La demee neneen. Mbokk yi, Ndiaga Dollé moo nekk ci digg géew bi ak Boy Jaxaaw.
Ndiaga Dollé ngeen jàkkaar lool.
Moom lañ jàkkaar lool. Boy Jaxaaw moo ne woon ginnaaw ngembolu zone li.
Modou Mbaye, yaa ngi dund combat bu nar a bëri xeex.
Moo nekk premier combat classe bi tey ci deuxième journée bi.
Wallaay ndeysaan, Modou Mbaye.
Ndiaga Dollé premier combat am da ko waajal ba ñëw ci lamb ji jege si mu feebar. Ndeysaan mbokk yi, Ndiaga Dollé, attention Asbeka, Ndiaga Dollé ak Boy Jaxaaw.
Dañuy xeex, Modou Mbaye.
Boy Jaxaaw, Ndiaga Dollé. Boy Ndiaga Dollé dugg na ci garde bi, Boy Jaxaaw door na. Ñoom ñaar fu ñuy mujj, kaaw wala lan lay doon? Ndiaga Dollé, Boy Jaxaaw. Ndiaga Dollé ngi door, Ndiaga Dollé ngi door mook Boy Jaxaaw. Ndiaga Dollé jàpp Boy Jaxaaw ngi door ci kaw mook Boy Ndiaga Dollé, attention.
rek, Modou Mbaye.
Déedéet, jàppante bi est-ce que baax na ci Boy Jaxaaw?
Boy Jaxaaw jàppante bi baax na ci moom.
Boy Jaxaaw fàqat la mënoon a am fii.
Attention, da koy plaqué, daan na ko, maa la wax.
Ndiaga Dollé daan na
Ndiaga Dollé daan na ko Boy Jaxaaw. Loolu mooy 3 points ci poule bi de Boy Jaxaaw, 0 point ci poule bi ba léegi. Macha Allah, ASBK lalal nañu waa Ndaw
Lalal nañu waa Caaroy. Xalifa, lalal naa la.
Karajo, na nga préparé rubrique lalal naa la.
Xalifa borom sabar.
Moom ko de.
Karajo, préparé rubrique lalal naa la.
Bantamba TV ko moom.